Lii mooy li war ci yonent yi alayhim salaatu wassalaam, ak li jomb ci ñoom, ak li dagan ci ñoom, ak war ci ñoom. Li war ci ñoom moo di dëggal ak jotal ak kóolute. Li dagan ci ñoom moo di lépp loo xam ne bu leen dalee ci dal nit ñi du tax ñu leen di ayibal wala ñu leen di daw. Li jomb ci ñoom moo di fen ak wor ak nëbbu ak dëgg. Bu ñu nee ak war nag moo di li Yàlla subhanahu wa taala waral ci ñoom diir bi ñuy nekk ci àdduna. Li jomb ci moom wala li jomb ci ñoom mooy li mu dàq ci ñoom diir bi ñuy nekk ci àdduna. Li dagan moo di li mu dogal ci ñoom ci seen dunduk àdduna, mel na lekk ak naan ak solo yére ak yu mel noonu ci yuy dagan ci ñoom alayhi salaatu wasalaam abadan. Yi nga xam ne mooy firi jàpp ñaari xaaj la: yi koy toj ak yiy sabab toj mi. Li koy toj moo di loo xam ne daa génne ci buntub sawukaay wala buntub suuf te baaxuwu foo génne ci anamug wér. Sabab yi nag dañuy waral toj mi. Yi koy toj itam bokk na ci yi génn ci bën bënub sawukaay, ni mu ko waxee léegi lay jaare, te moo di mës yu wadiyu akum saw. Ñaar yi ci buntub suuf la ñuy jaare, te moo di xayta ak li nga xam ne mooy ngelawal. Sabab yi nag moo di nelaw. Nelaw nag am na ñeenti xeer. Nelaw yu diis ba xamatul lu mu def, loolu bu guddee ak bu guddul day sabab toj mi. Bu woyefee nag nga xam ne dana xam li muy def, di dégg li ñuy wax, loolu bu guddee sopp nañu mu jàppaat, bu guddul nag dara nekku ci. Nee na boo bëggee ñaanal say wajur wala keneen ci jullit yi ñi nga xam ne dañoo faat wala ñuy dund, ginnaaw bi nga waxee li nga wax ba noppi, da nga naan: suñ borom, lii ma jàng def naa ko addiyee sama ndey ak sama baay, nangul ma ko te yeggale tuyaaba ji ci seeni téere. Lii nag ni mu sasaloo ak lëwéy ak li ci topp noonu laa ko fekke ci diiwaan yi, wallahu ahlam. Nee na képp ko xam ne yaa ngi dencal soxna kenn, lii ngay wax: baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi arrahmani rahim, alhamdulillahi tabaraka wa taala waxdahu, wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baada, ya ayuha nnaas ittaqu rabbakum wa qulu qawlan sadidan, ama baadu, fa inna fulana raqiba fiikum wa farada lakum min alsaadiqi kasa wa kasa, fa ajibu, wa in kaana hunaka alwaliyu wasahidin falyajibu alwaliyu walyaqulu allaha tabaraka wa taala huwa alxaqu wa sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama qad xataba fulanan fulanatan wa zawjatuhu iyaha ala barakatillahi tabaraka wa taala, wa shartuhu fa imsaakun bi maaruf aw tasrixun bi ihsan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamina. Xatu 123 ci diwaanu Diyaafatul Qudus. Mel na ne loolu ñu wax nag warees na koo mën a wax ci wolof. Waaw, mënees na ko wax ci wolof. Loolu ñu wax ci arab, bu la neexee mën nga ko wax ci wolof, te moo di boo jàngee li ci tàmbali bi ba àgg ca sadidam, da nga naan ginnaaw loolu diw moo bëgg soxna diw, jox na ko lu toll nangam, tudd lim ba, kon wuyu leen ko bu fekkee kilifaam ma nga fa, daal di wax li tàmbalee allahu tabaraka wa taala huwa alxaqu ba fa mu yem. Sëriñ bi xaadalahu laahu maxtaarlahu nee na boo bëggee firi alquran wala nga di ko jàng, waxal lii bala ngaa tàmbali: Allahuma innaka anta allasi an'amta fa allamta wa anta allasi fatahta falhamta, falaka alhamdu kama akramta fa fahamta fa qulta wa qawluka alxaq wa wa'duka sidq, sanuqri'uka fala tansa, wa qulta wa allama al insana ma lam ya'lam, wa qulta wa allamnaahu min ladunna ilman, wa qulta wa allama al aadama al ashyaa kullaha, as'aluka bi fadlika min fadlika an tuallimuni kama allamtum wa an tulhimni kama alhamtum wa tahfasu ma mananta bihi alayya kama xafistuhu alayhim, fa qultu inna nahnu nasalna shikra wa inna lahu la xaafisun, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa salaaman tasliman. Ba tey xatu 124, diwaanu Diyaafatul Qudus, allahu ahlam. Sëriñ bi xaadalahu laahu mataloo nee na: yow sëriñ Labbe, maa ngi lay digal ngay tuub li des sa dund, lépp loo xam ne wéy na te mu wóor na ne la doonul lu lay jëmale àjjana wala nga njortu. Maa ngi lay digal ngay farlu ci lépp loo xam ne wóor na ne la da lay jëme àjjana wala nga njortu ko. Maa ngi lay digal nga digal ñooñ dëkk boobu nga nekk ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala te topp ay ndigalam te bàyyi ay tereem.
Boo saxee ci lii yaa ak ñoom, suñ borom dana leen musal ci tiiti bis penc yéen ñëpp. Su ko defee nag, soxla wa googu nga soxla wa siraat bay laaj lu la cay musal, day tegtale ne suñ borom jéggal na la la wéy ci sa dund. Boo dikkee fii fi man, danaa la xettali ci lépp luy waral ak texee di. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala musal. Xatu 125 ci diwaanu Diyaafatul Qudus, sëriñ bi xaadalahu laahu Maxtaar lahu bi mu nuyoo ba noppi lii la wax. Dafa wax ne li ngay laaj ndax nit mën naa gis turu Yàlla subhanahu wa taala ci téere yi, jël ko di ko jëfandikoo ci lu dul muy am ndigal ci ab sëriñam. Li ma lay tontu moo di ndigal mooy waral njariñu sooxib ak baatin. Boo jëlee dara ci lu dul ndigal, ak jaamu Yàlla lay doon ba tey, te jaamu Yàlla subhanahu wa taala dañu koo digle ci lépp. Suñ borom nee na bindu mu nit ak jinne ngir lenn lu dul ñu may jaamu. Li ngay laaj nag ndax murit mën naa jël ñaari wird wala lu ko ëpp ci ñaari sëriñ wala lu ko ëpp, ak ndax bu jëlee wird wii te du ko liggéeyal, ajo gi am na wala déet. Li ma lay tontu nag moo di am murit warta jàpp lu dul lañu ko bëggal. Saa su jàppee leneen lu dul lañu ko bëggal, day dellu fa mu jóge woon. Ba tey ak aju mi ngi am ci jël wird wi, moo xam ànd naak liggéeyal ko wala déet. Ab xol nag ci la Yàlla subhanahu wa taala di xool am murit budul boo xam ne suñ borom moo ko xëccal boppam, du mën a jariñu ci benn sëriñ budul ba ko suñ borom tànnal. Saa su tasee ak sëriñ bañ ko tànnal, day jariñu ci ay waxam ak i jëfam ak yu mel noonu. Ba tey ci xatu 126, diwaanu Diyaafatul Qudus, wallahu alam, sëriñ bi xaadalahu laamatalo bi mu nuyoo la lii la wax: képp koo xam ne wirdam da koo raw, bu fekkee la tax mu raw ko da doon lu mënta ñàkk, du ko fay bu bis ba jàllee. Laab nag sart bu koy matal la, boo mënee jëfandikoo ndox te amoo benn ngànt. Boo amee itam ngànt, dana wér, dana mat ci lu dul laab. Bu fekkee nag sam njàpp daa toj ci biir wird wi, boo mënee jàpp da ngay jàpp te tàmbali ko, boo ko mënul nga bàyyi ba man ko, boo ragalul waxtu wi lépp raw la. Mu ne loolu ngay dégg nag ci ñenn ci taalibe yi lu matale la, moo xam farata la wala naafila la. Li ci gën nag mooy isib yooyu nekk ci naafila yi, waaye deefu leen jàng ci lu dul ak julli, lu dul ngànt moo ko waral. Bu fekkee murit bi nag mokkalul alquran wala daa mënta andi isib yooyu nu wax, kon na julli lim boobu te jàng li mu mën a jàng, donte suratul ixlaas lay jàng ci ñaari rakkaa yu ci nekk ñetti yoon. Waaye ku mokkal alquran du man lii ma wax li fi ak demul ba lott ci. Képp ku liy raw nag ci guddi gi, dana ko mën a fay ci yor yor bi ba tisbaar ci julli wala timis ci jàng. Ba tey xatu 127, diwaanu Diyaafatul Qudus, sëriñ bi xaadalahu ndax matalahoo nee na lii sifaaxul xusni wal qiraam fii jawaabil uxti saadiqati anta maam la tudd, maanaam saafara aw naqar ak njaqare ci tontu mbokk mu dëggal mi anta maam radiyallahu taala anha. Bi mu musloo ci saytaane, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii la wax: yow mbokk mu dëggal mi tey murit bu kawe bi, maa ngi lay nuyu nuyoo bu ànd ak wormaal akuk ñaan akuk laabire akuk teral. Man Ahmadu, Yàlla na ma Yàlla wattu te defal ma tawféex te féete woo ma. Li ko waral mooy di la xamal ne gërëm naa la lool, moo tax mënta ñàkk ma digal la na nga ko jàpp te koy jëfe, kon da nga àgg ci Yàlla subhanahu wa taala. Fii lay tàmbalee te maa ngi yaakaar suñu borom nangul ma ci moom rek lay musloo tey set wecc ci pexe ak kattan. Yow murit saadix bi, yow soppe bu lawir wi, dégg naa sa tawat ju metti, maa ngi ñaan suñu borom mu def ko mu doon lu lay may li nga bëgg ci daraja yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Jàq googu ngay jàq ngir ñàkk siyaar si, dindi ko ci mbégte mii yonent bi wax sallallahu taala alayhi wa sallam, nee na yéene ab jullit moo gën a jot jëfam. Ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla subhanahu wa taala du xool seen yaram, seen xol lay xool. Ab xol fa la Yàlla subhanahu wa taala di xool. Am na ci nit Yàlla yi subhanahu wa taala ku doon dénk ab taalibeem ne ko bul sàkku ci sab sëriñ am xelam di nekk ci yow, del sàkku muy nekk ci sam xel, ci kem ni muy nekk ci sam xel ni ngay nekk ci am xelam. Maa ngi lay digal ngay ragal Yàlla subhanahu wa taala, ndax ragal Yàlla subhanahu wa taala ci la lépp lu baax lu am njariñ nekk. Del muñ tey wëkkiirlu, tey laabir, tey sellal. Muñ day waral Yàlla subhanahu wa taala ànd ak yow, wëkkiirlu mooy waral Yàlla subhanahu wa taala doy la. Laabir day waral a jëf, sellal Day dundal jëf. Suñ Boroom nee na ànd naag ñii muñ, nee na ku wakkirlu ci moom mu doy ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na diine mooy laabir, sellal mooy ruuxuk jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon foofu la ñu taxawee rek, xam naa ne ba suba ak jàmm insha Allah taala ñu doog a jàll ci yeneen yi, muy ay ñaan yu am solo yoo xam ne teg na ko ci. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, defal ñu Cheikhul Khadim. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ba suba ak jàmm insha Allah.